Mbokki internet yi, di leen nuyu bu baax, di leen ziar, di leen bëggee ñuy suivre sur Kewel Info. Du nuyu kilifa diine, kilifa aada yëpp, du nuyu sama sëriñ, notre responsable moral bi daati Moustarchidine moom Moustarchidaty, muy Seydi Mouhamadou Moustapha Sy, di ko ñaanal Yàlla gudd fan ak wér, Yàlla aar ko, Yàlla sàmm ko. Du nuyu kilifa diine yëpp, di ñaan réew mi Yàlla na fi Yàlla def jàmm, di ñaanal ñi ngi ñang baalo. Dañ koy bàyyi mu nuyu mbokki internet yi. Ñang, ñu ngi lay nuyu.
Waaw Fatma, ñu ngi lay fay. Waaw, di wax ginnaaw ban sant Yàlla, julli si Yonent bi, xam nga ñu ngi gërëm suñu ñaari waajur, xam nga. Waaw, di santaat suñu kilifa, xam nga. Waaw, Doudou Makhtar, di ko ñaanal Yàlla, xam nga, appel bi nii, xam nga, gars yi appel ko si jàmm, si bisimilahi rahmaani rahim, mu jeexee si alhamdulilahi rabbil alamin. Di gërëm waax lu bayti rasul bi yëpp, waaw.
Ñang, tey ñu fekk la ci écurie bi, nga am combat booy waajal, sa combat ak Nandi Fall, journée Alburax. Gannaaw ba nga jógee sa combat ak Mathia, nga jël combat boobu noonu, ci ko wàllu préparation yi, foo toll?
Waaw, combat bi maa ngi naan si wàllum préparation bi comme noonu rek, comme ñu doon waajalee yeneen combat yi rek dañ koy waajalee quoi, ànd ak si waa Dóor Dóoraat, xam nga, suñu coach Kaara Def, xam nga, suñu grand Cheikh Thiam, ànd ak ñoom Boy Faye ak waa écurie beeg, xam nga, ñëpp. Waaw, ku lim rek na ngay juum quoi.
Da nga jógee si Mathia jël ko, mais lan moo waral choix boobu? Nga amoon yenn adversaire yu ñu doon proposé, lan moo tax choix Nandi Fall?
Waaw, Nandi Fall, xam nga, moom moo nu mën a jàllale fenn foo xamante ni ñeneen ñooñu mënuñu fa yeggale quoi. Il faut ñu daan Nandi Fall mën a yegg foofu quoi. Waaw, moo tax ñu jël ko quoi.
Ñu dugg adversaire bi, moom mu ne moom moo la may chance, su d'accordul woon combat bi du am.
Waaw, loolu dëgg la, moom moo nu may chance, ndax ku am 21 combat, xam nga, ak ku am, waaw, 8 combat, 9 combat, xam nga, bokkul quoi. Kon moom moo nu may chance quoi, oui.
Da nga jàpp ne foofu moo gën a yomb, moo tax nga jël adversaire bi?
Non, foofu gënul yomb sax, foofu gënul yomb, ndax Nandi ku ko xool xam ni grand bi foofu pare na quoi. Mooy foofu gënul yomb rek, dafa bokk si yoonu làmb ji, xam nga, gars yi ñëw waxtaan ak sama staff, xam nga, làmb ji taxaw, ñu jël ko quoi, waaw.
Adversaire yi nga doon bëree ak moom am na différence?
Oui, xam nga, làmb moom adversaire bu nekk ak nun koy préparé quoi. Waaw, mais Nandi moom nan ko ñëw jël ko, waaw, nun koy préparé ak ñeneen ñi sax bokkul quoi. Waaw, bii da si raw nag bu baax a baax, waaw.
Ci naka? Ndax dégg nañ ko mu ne ñi lay dañ lay nax ci côté favori bi, loolu nan nga koy dégg?
Non, moom amaana moom moo gis favori sax, ndax xam nga ñun moom ban dalee bëre ba léegi nit musuñoo jox favori quoi. Waaw, dañ koy respecté nag, jox lu mu moom bu baax a baax a baax, di ñaan le 16 Yàlla may na ndam si kawam quoi.
Mës nga bëre adversaire bu mel ne Nandi Fall?
Waaw, ndax xam nga bëre naa fekk ñu bëri. Waaw, bëre naa fekk ñu bëree bëri moom, xam nga, ñoo xamante ni làmb xam na leen. Kon Nandi Fall suñ demee bay bëre ak moom rek daa am lu nu wane quoi, ba moom mu mën nu jël quoi.
Mais est-ce que sa carrière, adversaire yi nga doon bëre ak moom amul différence?
Non, soo xool benn la rek dan, ndax xam nga man bëre naa ñu ko gën a diis, xam nga, amaana lenn rek la ci gars yi di wax lu ñu jiitu si làmb rek. Waaw, loolu kese la tat, waaw, loolu du dara sax, waaw.
Mais ñi mu bëreel ak yow ñi nga bëreel am na différence?
Non, pour man amul benn différence, waaw, pour man am. Waaw, Nandi Fall xam naa ñu bëreel bëri na, waaw. Waaw, ñooñu ñu bëreel ñëpp, ñooñu damay bëreeg ñoom après. Waaw, ñooñu bëreeg Nandi Fall ñëpp après, ku si mat làmb booleeg yow rek damay bëreeg yow, waaw.
Li nga xamante ni performance bi nga def, ñang, performance bi mooy macha Allah, gis nañ ci dynamique de victoire yi nga nekk. Tey sa diggante ak Nandi Fall, Nandi Fall jógee ci Malaw Seras, tey muy bëreeg xale bu mel ne yow, luñ mën a xaar?
Waaw, lu ñu mën a xaar mooy ñun daal suñuy ñëw dinañ indi lépp, ànd ak suñuy mbokk, xam nga, ñun doon ànd ak si làmb, xam nga. Ba pare ba bii de si rawati sax, ndax bii, xam nga, dafa am mafia bu diis bu war a génn, muy mafia corona bi, xam nga. Waaw, ñëpp war a génn, ay ñoom Duudoo ngi nii, ñoom Raan, xam nga, ñoom Saaliw, xam nga, mafia bi ñoom, waaw, ñoom boo yëpp daal, ku lim da ngay juum, xam nga, ay papa ñoom dikkeek gaa yëpp ñu ngi si biir mafia bi di, waaw, di xaar la 16 rek, gone yëpp génn, ñu dem jëli ji ko quoi.
Dégg nañ ko moom mu ne moo mën, moo ëpp doole, loolu la ñu koy déggee?
Waaw. Non, lu leer naa ne moom mënunoo ëpp doole quoi. Waaw, moom mënunoo ëpp doole. Waaw, ndax xam nga làmb la daal quoi, ñun daal, xam nga, jour boobu.
Préparation bi dina am changement par rapport ak adversaire yi nga doon jógee wala du am changement?
Waaw, préparation bi am na changement rek, ndax physique lañ si ëpp luñ siy def quoi. Waaw, bu dee di yëg nañ si din som la rek. Waaw, physique cardio bi lañ ëpp nag lu ñuy liggéey quoi.
Adversaire bi moo tax changement wala lan la?
Waaw, adversaire bi moo tax changement am quoi.
Xam nga ni daa ngay bëre.
Waaw, xam nañ ko bu baax a baax a baax. Xam nañ.
Le fait que moom mu ne moo mën, moo ëpp doole, moo la dàq bëri, keroog dégg nañ ko mu wax loolu.
Waaw, mais moom xam nga làmb moom ku nekk ak sa tolluwaay ngay wax quoi. Ku nekk ak, xam nga, waaw, loo sentir rek ngay wax, amaana moom loolu la gis moo tax quoi. Mais jour ba suñ sumee ko, ku nekk ni na xam ku dàq bëre ak ku ëpp doole quoi.
Mais ñi nga bëreel Daan dóor wala ñi nga daan bëre daan xëlam, est-ce que tamit ak Nandi Fall am différence?
Waaw, man moom xam nga man rebelle laa. Man ñaari mafia laa bokku. Man dama bokk si rebelle yi. Man rebelle laa. Ba pare ma ne sam waa ji, gars yi, ma ne sam waa ji dañuy dagg loxo de, di dagg bopp.
Biir yooyu de.
Yaa corona bi nii. Waa gars yi dañuy këtt loxo. Waaw, xam nga man nag su may ñëw moom lépp laay indaale. Waaw, pusaak, xam nga, lañ set ak lépp, jaaseek 37 ak begu naaw naaw ak lépp laay indi, karawaas ak lépp, ndogoo ak lépp ay ñëwaale. Waaw.
Dem ci kawam wala?
Man baay, man li njaamaan laa. Waaw, man li njaamaan laa ko, waaw.
Est-ce que mën nga koo liggéey?
Man ku dul moom sax, seen tête de file Zarko boobu noonu di balballu. Barki Alaaji Fallu Mbàkke, dama koy linjaa.
Zarko nan nga ko
Waaw, barki alxuraanu karim. Làmb ji kun ma fi booleen ma diib la. Nangu li nga yor, nangu waale lu sama fi Ndegoo ma de.
Saw mbaam bokk si, saw mbaam bokk.
Nandi Fall moomu noonu, lu tax ma jël ko sax moom, xolal. Waaw, seen patron boobu moo tax ma jël ko.
Zarko moo tax.
Waaw.
Am na yeneen boo yi fa nekk.
Comme yan?
Zarko instant bi il est
Ba ma xaar ba ma jugee si biir nii rek. Waaw. Moom day linjaawaate di xëppaate ay journaliste ay saw.
Mais saw mbaam bëgg nga ko encaissé yow?
Man may dawalkatu saret, yàggat yàpp ay mbaam. Gars yi di wëgg ba si yàgg, yorunu ndox buñ raxasoo, daal di uti si saw fas yi ñëw raxasoo si, nga naan ma saw mbaam.
Mais kon saw mbaam yow.
Loolu xanaa yow ah.
Saw mbaam yi attan
Waaw, yow saw mbaam lan du dem uti neefare gëlëm sax, nga naan ma saw mbaam am na andeer bayraan ah. Waaw yow.
Mais ñaar dañuy gis face à face yaa moom mu xaw a sax, mu xaw a tàng.
Waaw.
Mel dafa am lu mu la def lu nga xam te ne neexul la, lan la?
Non, lu leer, mais lépp rek si làmb la rek, xam nga. Waaw, lépp rek si làmb la. Waaw, lépp lu nu def rek moom, xam nga, suñ jëlul woon, su jëlul woon suñu avance, xam nga, duñu ko def quoi. Lépp lu nu def rek daf nu ko war a def quoi. Waaw. Kan moom, waaw, xam na ko ndax wéef na weccit. Xam na ko, waaw, mais loolu bëriwul nag. Déedéet.
Weccet bi pour lan la?
Dafa bëggoon xam tur bi dëgg. Waaw, mais xam na ko. Maam Fallou. Maam Fallou Diop laa tudd de.
Mais Ci côté face à face bi ñeng.
Xam nañ ko.
Ci côté face à face tamit dégg nañ yéen ñaar.
Waaw.
Nee na da nga koo tuumaal.
Waaw.
Da nga ko doon teg dil wala nu mu demee noonu?
Non, tegu ma dil sax, man si dëkk bi laa dëkk, man du ma sosal doomu aadama. Man lu ma waxal nit da ko def. Waaw, man teguma kenn dil. Waaw. Non, teguma kenn dil. Billaahi.
Léegi en parlant de face à face, gis nañ barki Dembo Ndiaye face à face bi ngeen xamante ni moom ngeen nekkoon.
Waaw.
Muy Niang Ballo face à face bi nga xamante ni moom la Ama Baldé ak Franc nekkoon, coow li bari.
Waaw.
Coow lépp li mu baree nag mooy Niang dafa daw peloton.
Nga daw
Peloton. Ndax frère am moo doon face à face muy Franc ak Ama, coow li am, Niang dem yoonam. Mais coow loolu yaa ngi di critiquer ak coow leeg noonu, mais ci face à face Ama Baldé ak Franc, ñoom ñaar nan ngeen leen gisee ba pare?
Non, loolu làmb la. Franc ak Ama Baldé, loolu combat la. Waaw.
Combat la.
Waaw, combat la kañ.
État physique noonu gisee?
Waaw, mais comme noonu rek, xam nga man tamit dama nekk sama bis quoi. Waaw, xam nga man dama nekk sama làmb quoi. Te baay xam nga rek, waaw, nu koy gone yi di waxee, waaw, bëy lu mu tuuti tuuti tuuti, xam nga, si jur gi la bokk quoi, xam nga. Waaw, man dama nekk sama làmb di waajal sama làmb quoi, xam nga, xam làmb ju ma am quoi. Waaw, ndax làmb ji nag su tuutee si ñeneen ñi, man tuutiwul si man quoi.
Coow loolu ba mu fa amee, gis ñu Niang Ballo, gars yi neñ da ngeen a bàyyil ki nga xam te ne moom mooy Franc kese ci coow li. Mais tey coow loolu ba muy am, est-ce que Niang mi ngi fa woon?
Waaw, mais man dama la bëgg a laaj, man foofu lan moo ma fa yóbbu woon?
Face à face.
Ak kan?
Yàgg Nandi Fall.
Waaw, mais man sama làmb moo ma yóbbu ba pare. Man xam nga, man nan ma aj ñaari yoon 6 mois pour gars yi dégg loolu quoi. Man ñëw ma si làmb ji di daw affaire ra bandi ay affaire yooyu, maa fi mujjee dugg. Nan ma aj ñaari yoon 6 mois, muy un an. Amul benn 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 mbër bu mus a génne ni Niang Ballo nan ko baal.
Kaasalu.
Waaw, musul am quoi. Yaa ngi dégg? Kon man dama bokk si làmb, xam làmb quoi, xam nuy làmb di doxee. Xam nga lu ma lay tegal nii, Franc dëgg la, mook Ama am nan problème. Ñeneen ñi nee nañ Niang waroon na see dugg, mais exemple man su ma si duggoon tey jii nii, jàppanteeg foofu noonu, CNG convoqué ma, benn question rek la may posé: yow Niang Ballo, koo war a bëreel? Ma ne leen Nandi Fall. Ñu ne ma Nandi Fall fa la dëkk? Man leen Grand Yoff. Lan may wax?
Waroo woon dugg ci coow.
Waaw, waruma woon dugg si coow te sama combat ak match bii nii ma jugee nii, xam nga man ma convoqué woon CNG. Xam nga lu ma lay tegal nii, convoqué ma CNG ak sama ménagère, lu may wax a Cissé xam na si dara bu baax a baax a baax. Convoqué ma foofu noonu, xam nga ma la sama waay, ñu laaj ma lu ma indi foofu, ndax nee nan ma Ba ma daanee match ba pare, dama ko dugal ñaari yoon ku ba pare daal di dóoraale coach bi. Xam nga lu ma lay tegal nii, ñu jox ma ma la sama waa ji source. Xam nga source esa source maanaam comme maanaam source leneen loo fi defaat rek. Te man sama source xam nga ñaata la? 3 ans lan ma jox.
C'est source.
Ñaata ah?
Source de.
Sursis, xam nga 3 ans lan ma jox sursis. Lu ma defaat ci 3 ans yi sama licence, xam nga lu ma lay tegal ni nan wax si benn kemot lan koy dugal. Est-ce que yaa may dégg? Te man ban ma ajee 6 mois, barki Alaaji Fàllu Mbàkke laa la waatale, barki alxuraan, dama demoon dawale ji waat seret. Te bëri naa ay làmb, ñu aj ma 6 mois, mënuma am combat, ma jëlaat sama fas gaz fekk nga ma sa koñ fële may tibb garawaay. Ah, vidéo yooyu noonu ñu ngi fi. Ah, gaz yaa ma vidéo. Ah, kii ban ma ajee 6 mois, dama dem dawale ji waat seret. Waaw, ma dem dawale ji seret, lu ma fa am gérer sama bopp quoi. Ma ñëw bërewaat beneen combat, ñu ajaat ma 6 mois, muy un an yoo xam ne man toog naa ko, bëreewu ma ko. Amul nit ma la sama waaj bu ma mus a kaasal, amul nit bu ma mus a xam nga yëkkati benn 100 franc jox ma. Man jàmbaar laa, bañkat laa. Ma dem jëli jiwaat sama seret, xam ne man 6 mois du ma ko toog. Su ma ñëwee ma la sama waaj suba gi dem tax sama benn séance laa doon entraîné. Su ma ñëwee suba gi dem jëli sama seret, dem barki alxuraanu karim tibbi ji garawaay suuf ak lépp ba ay 5 heures ma ñëwaat fii nii. Kon maanaam man du ma dem ba foo xamante ni CNG moo fa nekk yor seen i big ak fooy, man ma fay nekk di jàppante. Suñ ma ajee sama man lay métti ak samay waajur ak ñuy ànd ak man. Xam nga lu ma lay tegal nii, sama bopp nag du ma gënal, du bañaar, mais bu doon ñu ngi si nand fay-fay bi nii, xam nga si alayaay ak yooyu noonu, xam nga kon bu boobaa xam nga dina demee neneen. Mais foo xamante ni man la sama waay man, xam nga waa pas sax bopp sa bopp sax, mais man dama weex dunk quoi, te bët du yanu, mais xam na lu bopp attan quoi. Suñ ma ajee bàyyi si man lay métti. Te sareet yii nii xam nga dafa métti, boo yu koy liggéey ngi nii. Xam nga lu ma lay tegal nii dafa métti. Te man la sama waay suñ ma ajaatoon nii sareet laay dem dawala jiwaat, ndax amu beneen métier. Kon nag man su may gis sama teraanga si làmb ji nii, xam nga lu ma lay tegal nii, kon dama war a xam man sama toogaay bu baax a baax a baax. Mais loolu kase nag moo tax dugg ma si. Su ma si duggee ñu aj ma, xam nga ma war a bëre, jot sama reliquat, defar samay mbokk, defar sama mère ak sama mbokk ak ñëpp ñu yaakaar si man, xam nga. Kon du ma ñëw ñu may aj may taxaw kenn benn autorité yu yëkkati benn 100 franc ni ña ngi am jàppal si lii nii, te aw ma métier lu dul dawal sareet, xam nga. Kon man damay xam sama taxawaay bu baax a baax. Te waaw voilà.
Kon loolu tax daal duggoo si.
Waaw, dañ ma fay xaalis bëree bëri bëri, ma war a bëree, xam nga, war a am ndam, war a tegaat waaye war a waat beneen xar kanam, xam nga, mais pas nekk foofu noonu. Man ba may ñëw samay booy yëpp loolu lan ma wax, ñang bu fa coow, bu fa coow, xam nga. Booy yëpp ba may génn buntu gàlle, booy ndaw yi loolu lan ma doon conseillé, bu fa coow. Samay kilifa tamit, xam nga. Kon man tamit, xam nga, mooy loolu. Du dara ñuy wax nag damay daw làqoog, damay daw peloton ak damay sóoboog, damay féey ak lépp, dégg nañ ko. Mais xam nga, waaw, jàmbaar ji ku ko xam, ah, xam ne moom mooy loolu, dawul fenn làqu te wéeruwuma si doomu aadama, barke alxuraanu karim.
Mais geste boobu am foofu keroog tey, noo ko gisee ak noo ko dundee? Geste bi am foofu keroog, coow la yooyu noonu.
Waaw, coow li coowu làmb rek laa ko gisee. Pour man loolu noonu coowu làmb la rek, mais moo la sama, mais amaana ñu si dugg ñoo si woon dugg rek. Waaw, loolu kese la quoi.